Su ko defee ñu daal di continuer programme bi. Sëriñ bi, ñu lay laaj ba tey ci yan daara nga jaar njëkk nga yore daara ji nga xam ne mooy daara ji nga jëlee ci sa waajur, ndax da nga si sa waajur kese nga jaar wala da nga jaar ci yeneen i daara yoo xam ne njëkk ngay ñëw ci sa waajur?
Ok, man maa ngi dal jàng ci sama waajur, suñu dëkk Kaolack Ngombe. Foofu laa dalee jàng ci sama waajur bu góor. Jàngee fa ay at, ma jàngee fa ay at ba 92 daal, xam naa ne ci laa génn moom dem Njaareem kër sëñ Bassirou Cissé, def fa ay at, door a wàññeekuwaat delluwaat ci suma waajur, fekk boobu tari naa ba beq bind kaamel, door a ñibbi delluwaat ci moom, mu dalal ma Laxdari. Ci laa commencé boobu nag di jàng ci moom. Moo tax daara moom maa ngi jàngee si sama waajur ak maanaam Njaareem. Gannaaw ga ma wàññeekuwaat delluwaat ci moom, mu dalal ma Laxdari, ma jàng ci moom ba sori nag, ba bëgg a laxas génn nag dem jàmmal. Ba ma demee ba egg nag, ñoom ñu wëññiwaat ma, ndax boobu bëgguñu moom ma génn, boobu dañoo bëgg ma toog foofu waajur yi, maanaam jàng foofu jàngale daara yi. Moo tax daara yooyu rek laa jàng jaar ci Njaareem. Gannaaw bu ma ñëwee Kaolack fii tam, doon naa jàng ci ku ñuy wax Sëriñ Saay Dramé, maanaam lawal bi foofu noonu doon naa ko fa toppaat. Waaw, jàngaan naa foofu daal tuuti rek, xam naa ay weer rek. Waaw kay, ab diir daal.
Su ko defee ñu bàyyi ko mu dal tuuti, ñu continuer ci Serigne Cheikh moom fi mu tolloon. Amoon na ay questions yu mu doon laaj ñi nga xam ne ñoom lañ bokk ak plateau bi. Su ko defee Serigne bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar ci tontu yu am solo yooyu yu rafet yooyu bi maanaam. Kon daal ñu ñëpp ko déggandoo, moom Serigne bi dina am 20 ans jàpp 21 ans si la jot li nga xam ne mooy daara ji. 1992 si la bàyyee ko kër papam dem fi nga xam ne mooy ci Njaaréem di jàng. Waaw, mu nekk loo xam ne daal ku ci jaar rek xam nga ne yombul. Bàyyi ko bàyyi sa waajur dem ci feneen nekk xale di fa jàng, loolu Yàlla xam na ne fa tabarakallahu yombul. Waaye daal ñu ngi sant waajur yi bu baax a baax, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu teg ci yoon boobu, di leen ñaanal Yàlla woyofal suuf seen kaw bi jaay Mustafa. Su ko defee ñu jox Seex mu continuer question yi nga xam ne ay amoon na ko, mu continuer laaj ko suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ dalal, incha Allah.
Waaw, macha Allah, ñu dellu di nuyu sëriñ bi bu baax, di ko dalal, di ko masawu coono ci jotaay bi. Ku nekk xam na amul baat, waaye ñu koy dalal bu baax te di ko nuyu. Daanaka lépp xam-xam la. Waaw, kon ñu ngi dalal sëriñ bu baax, di ko nuyu bu baax a baax, di ko masawu coono, ndax xam naa ñu bëri bett nañ ko, waaye moom wax dëgg Yàlla na jotaay bu nekk xanaa xëy na sax nekkoon nañ ba suba sax, parce que léppam moom ñun rek. Kon ñu koy masawu coono bu baax. Léegi xam naa dañuy continuer fi ñu nekkoon ci wax li aju ci wàllu daara ji. Waaw, dañuy bëgg a laaj rek suñu mbokk mi ñu dendal muy Cheikh Tidiane Dramé, nekk kenn si jàmbaaru daara ji. Ñu bëgg ko laaj ci côté bi mu doon waxee ci commencement wu sosu programme daara ji. Leeral na ci yu ama am solo yoo xam ne lu bëri sama classe bi sax jàppuñ ko woon. Waaye sëñ Cheikh, ñu lay laaj rek, depuis nga xam ne programme bi commencé nañ ko ba fii ñu toll léegi, yow ana lan nga jàpp ne buñ ko defoon, buñ ko defee woon, ci lay programme bi di gën a ñoŋ, ci lay gën a am taar, ci lay gën a maanaam am avancement daal bu gaaw? Léegi nag côté boobu lañ lay laaj nga répondre si, incha Allah.
Waaw, sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar suñu sëriñ Aboubacry Diallo, di ko ñaanal Yàlla yàgg fi lool te yéen barke Alxuraan. Waaw, wàllu programme mu daara ji, wàllu programme mu daara Samsul Huda, fi may waxee ak xam-xam fi ma xamee mooy si wàllu programme waañ bi. Sama xam-xam li si ëpp doole fépp la nekk.
Si wàllu tànt bi, côté boobu moom awma fa xam-xam. Programme bi mën nañ ko commencé ba keroog muy pare, tànt ba duma fa dugg. Waaye laa dinaa fa traîner côté minuit jàpp 1 heure du matin. Waaw, bu ko defee loolu la. Bu ko defee question bi bu ñu ko mën a yóbbu si côté suñu activité fu mu nekkee mooy si côté waañ bi, dañ fay dig boobu bu ñu ko laajee, incha Allah dañ fexe def ko incha Allah.
Waaw, xam naa danaa dese dégg question bi, waaye li ma laajte mooy maanaam bi programme bi sosu ba léegi, léegi yow yan côté nga xalaatee ne buñ ko taxawee woon programme bi dina gën a avancé, maanaam fi mu toll nii dina ko passé, côté yooyu noonu laa lay laaj ndax yow am nga si gis-gis wala déet.
Waaw, si wàllu ñoŋeel programme bi ba tey mën nañ see indi ay kàddu rek yu gàtt rek te mu bañ a bari. Yu waaju it si mbokk taalibe yi, maanaam ñu gën a góorgóorlu, maanaam pour tente bi, pour programme bi gën a kawe. Loolu mu ngi xaju si ndongo daara yi ñi nga xamante ni, rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk si biti te yëngatu si mbiru àdduna, bokkut ak ñi nga xamante ni ñoo nekk si biir daara ji di jàng. Foofu samay mbokk taalibe, maanaam pour programme bi gën a kawe, pour programme bi gën a taaru, pour programme bi gën a sotti suñu bëgg-bëgg, il faut ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biti ñu gën a góorgóorlu, dajaloo nekk benn say. Bu boobaa yaakaar naa ne fépp foo xamante ne bëgg nañu programme bi yegg fa, si kàttanu Yàlla gëm naa ne dana fa yegg incha Allah. Waaw, bu ko defee ñeem.
Waaw, shukran. Question bi jeex na. Xam na léegi dañuy jàllaat ci beneen côté rek, mooy côté bi nga xam ne moom ngay taxawee ci wàllu programme bi, mooy ci côté waañ bi. Yaakaar naa depuis ñu sos programme ba léegi chaque at foofu mooy nekk sa place, kon war nga ñu si leeral lu bare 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 bare. Léegi nag bëggoon nañu laaj tuuti rek ci côté waañ bi, nga leeralal ñu ana yan coono nga si jànkuwante ak yi nga xamante ni yaa ngi koy gis muy am ci waañ bi te nekkul lu gën, nga jàpp ne war nañ ko mën a dindi. Waaw, nga leeralal ñu côté.
Waaw, ba tey sëñ Cheikh, mën nañoo continuer rek ba tey lu xaju si wàllu programme bi mu jëm surtout si wàllu waañ bi. Wàllu waañ bi am na coono lool, am na coono lool ba boo yox yoxee tuuti sax dana xam yoo xamante ne dana dese, parce que léeg-léeg waa heure waañ dañuy sonn, dañuy sonn. Sonn bi ngay sonn nag, boo bëgg ne damay dallu di noppalu, ah, fi nga bëgg mbir mi pare fa du fa pare. Comme exemple tey nga bëgg ne añ yi 14h30, midi jot nga damaa sonn, xaaral ma dallu. Kon donc midi, 14h30 bi nga bëgg ne foofu lay pare, du fa mën a pare. Loolu moom maa ngi koy annoncé samay mbokk ñi nga xamante ne ñoo nekk ci côté waañ bi, rawatina it sama mbokki jigéen ñi nga xamante ni ñooy itam si wàllu waañ bi la ñuy nekkee. Dina bëri coow, dina bëri jàppal bàyyi, mais lépp ñoo xam ne kenn ku si nekk fa nga jàpp, maanaam bëgg lu baax moo la tax di jàpp. Waaye nag foo ko natt si mbiram coono moom weesu na ko. Waaye nag lépp itam day mujj woyof, lépp itam sant rek lay doon incha Allah.
Waaw, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, leeral yi am na solo trop. Xam naa dañu jàll si suñu beneen naataango bi, mooy ki nga xam ne moom mooy jëwriñu daara ji, muy sëriñ Mamour Dramé, nekk moom tamit ku am solo si daara ji trop. Ni ko suñu mbokk mi waxee rek, Abdou Aziz Diop. Waaw, ginnaaw sëriñ bi yaakaar naa jëwriñ moom la ko ñëpp di teg. Bu fi sëriñ bi nekkul rek, wala nga xam ne bu fi nekkee sax yu bëree bëri moom moo ko ci taxaw. Kon sëñ Mamour, ñu ngi lay laaj say biir kàddu nga doon wax ci côté soññi mbokk taalibe yi lu aju ci liggéeyu daara ji. Ñu lay laaj depuis nga xamante ni Ana lan moo la gën a déranger daal ci li nga xamante ni yaa ngi ko nekk di def ci liggéey bi, ci côté boobu daal ci diggante yow si li ngay dox?
Waaw, sukran sëriñ Cheikh, si laaj bu am solo. Di jaajëfal waaye nuyu si jiital ñi nga xam ne ñoo ubbi programme bi, émission bi ko yeesal ko ñu si yitte doomu aadama. Xam nga daanaka temps yëpp doomu aadama yi la ko moom, ci mbaaxam rek ñu koy wax ahlan wa sahlan, di ko wax ahlan wa sahlan, di la wax dalal ak jàmm. Maa xaala seyxi ahlan wa sahlan, di la wax marhaban ahlan ila Seyxuna Muhammad Imam Touré. Lay dalal jàmm, di la wàccee sa wàccuwaay. Di bay boobu Sëriñ Assane ba mu si daggee sëriñ bi ak waa daara ji, di sant bu dara di baamu bay boobu. Waaw, sëriñ Cheikh, sa laaj bu am solo boobu ñu ñëw si tontu si tuuti rek. Man de dinaa wax ni comme ni ma ko waxee woon sànq rek, nii laa koy waxee. Nit de boo xamee ne nit ñi dañ laa jiital si dara, dana leer na ñi la jiital, luñ la jiital ñoo la ko gën a bëgg, na leer na ñi la jiital ñoo la ëpp xel, ñoo la ëpp xalaat. Kon bu boobaa lu ñu la jiital day gën a woyof si kaw. Moom daal benn naqar ak benn métti métti amut, lu bànneex ak sant rek. Ndax ñi nekk suñ gannaaw, nit dana la jiital ba pare faxataloo ko nag si mais ñu ngi lay pousse pour nga tàkk. Boo passé essence bi ñu dem wuti pour jol la, boo juumee ñu galgante la, loolu rek war ngay sant Yàlla. Kon daal amuñ si benn naqar, lépp dafa nekk si bànneex ak mbégte. Di la wax na nag, ma sàcc tuuti wax la, xam naa du question sax bu ma laaj, waaye daara ji ni mu nekkee benn, nii la daara jooju tamit gis ko mu nekkee benn. Magi daara ji, loolu lépp nag ñu ngi ko royee suñu sëriñ bi, Cheikh Mouhamadou Dramé. Waaw, di lay jaajëfal bu baax a baax si tontu yooyu. Di wax na daal lépp daal lu ñu dund moom daal mbégte rek ci kaw mbégte, ndég ñu nekk suñu gannaaw. Di wax sukran
Jërëjëf sëñ Mamour, réponse bi am na solo. Xam naa ñu laajaat léegi ci beneen côté mbokk taalibe yi nga xam ne daal nekk nañ ci biti, di jëf-jëf yu rafet jëmale ko ci daara ji. Ana ñoom naka nga gisee seen taxawaay? Ndax war nañu gën a yokk góorgóorlu pour jàppale daara ji, wala ni ñuy doxee ni doy na la wala déet?
Sëriñ Cheikh, sa laaj bu am solo boobu. Di wax ne mbokk yi nekk si biti daara ji, xam naa li ñu wax rek, fas lu mu daw daw du tee ñu làbbali ko, waaye ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax si daara ji. Ndax lu may wax tout le temps, daara ji moom ku fa bàyyi ko fàtte ko, fayoon naa fa xoromam. Ndax sëriñ bi lu mu yaatu ak lu mu yore njabootam, moo tax ñu bàyyi ko si daara ji yëpp dañoo bëgg daara ji. Ku nekk mu ngi am yéene boo xam ne nii tey boo ko Yàlla sottaloon tey daara ji tey, maanaam kenn dootu tëdd fudul si terrasse wantilo yi tëdd. Loolu mooy mébét ku nekk, boo xaroon xolam loolu nga ci fekk. Waaye tamit nag ñu nekk ci biti di liggéey liggéey bu am am solo, comme séance tudd na ko si njëlbéenu waxam, mooy seen cotisation yooyu ñuy def, loo xam ne sëñ bi sasu leen ko, mosu leen koy yee, mais ñoo xool ne jaaroon nañ si barab, am na lu rafet lu gën. Képp koo xam ne foo nekk, comme nu ko Baas bi waxee, nit ki si li nga nekk rek, fa kullu hizbin bimaa ladayhim farihun. Loolu suñu borom wax si Alxuraan. Bépp kuréel li nga nekk rek si loolu la ñuy béglante. Moo tax waa daara ji ñu bàyyi ko si daara ji, bégguwuñ dara lu dul daara ji. Ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax, waaye ñu wax leen ñu gën a góorgóorlu. Te xam ne lu ñuy def, defaluñ ko sëriñ bi, seen bopp lañ koy def. Te man xamila saalihan fali nafsihi, lu waay def rek boppam. Waaw, ñu xamul tamit am na xale yu bëgg liggéey, comme ni ko Mamadou Bassir waxee sànq, mais xamaguñ yoon bu ñuy jaar, ñu teete leen ndànk-ndànk. Wax bu am solo, am dégg-dégg. Bu fekkee nit kuy nelaw ba pare nga expliqué ko da nga koy teg si yoon bi, loolu du mën a nekk. Da nga koy yee ba mu yeewu, mu ne ko yoon baa ngi nii, jaaral. Mais loolu lañ leen ci dolli, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax. Xam ne daara bu jegee si ñoom la, waaye bu jagul tamit mën naa wax ne si ñoom la. Ndax nit ku nekk fi nga jaar yow rek yaa ko mën a sagal. Kon ñu leen ci gën a ñaax, di leen.
Donte ñu ngi ci, ñu ngi ciy bay seen waar bu mat sëkk sëkk. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme ni ko sëriñ bi waxoon léegi rek, sixri ja sixri ijaasatuna sixri karaamatuna li seex si albaari hisbul xayri. Kon seen liggéey am na solo bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Sëñ Mamour, jaajëfal bu baax, réponse am na solo. Xam naa dañu delloowaat kàddu gi rek sëñ Abdou Aziz Guèye nga xamante ne ci Yàlla
Daal di continuer programme bi ba tey ci question yi nga xam ne romb na fee jaar. Sëriñ Cheikh, ñu ngi nuyu bu baax, mooy suñu naataango bi nga xam ne moom lañu ànd ak émission bi di ko animé. Di nuyu sëñ Cheikh Dramé, moom tamit ñu jaar ci daara ji, bokk ci jëwriñu daara ji. Di nuyu tamit sëñ Mamour, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji waxtu bi toll nii. Di nuyu Baye Bass Bassirou Tall, moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax si question yi am, si réponse yi am solo yi bu baax a baax a baax. Su ko defee ñu daal di continuer li nga xam ne mooy programme, ñu daal di dem ci sëñ bi, laajaat ko yeneen i question ngir mu leeral ñu leeral boo xam ne daal dina am solo lool. Maanaam sëriñ bi, dañ lay laaj ban année nga ñëw Kaolack, ban année nga ñëw Kaolack, parce que tëboo rek yegg si Kaolack, amaana am na feneen foo jaar njëkk ngay ñëw Kaolack. Kon ban année daal nga ñëw fi nga xam ne mooy Kaolack? 2002.
Waaw.
Année bi nga ñëw Kaolack.
Bi ma njëkk ñëw Kaolack 2001 la. Ma ñëw noor dem ñibbi. 2002 ma dikk nag nawet. Mooy sama année bu njëkk ci Kaolack.
Su ko defee bi nga ñëwee Kaolack, ndax da nga ñëw Kaolack rek yegg si koñ bi nga xam ne moom lañ nekk muy Fass Ridwane, wala dafa am yeneen i barab yooyu njëkk a jaar njëkk nga ñëw kaw ci koñ bi?
Waaw, bi ma ñëwee Kaolack 2001, Kër Sadio laa jaar. Am fa ay 4 fan yooyu xaw ma juróom. 4 fan yi ma dem Saara, ma dem Ndorong. Ndorong bi ma demee Ndorong nag moom fa laa noor ba noor bi jeex. Après bi ma ñëwee nag ci laa ñëw nag fu ñuy wax Bustaan, Saara. Saara nag moom laa xaw a yàgg moom tuuti. Waaw, bi ma nekkee Saara nag def fa ab diir ay xat, gannaaw gi laa fa bàyyeekuwaat ñëw Bustaan. Bi ma bàyyeekoo Bustaan nag, après ci laa ñëw fii di Fass Ridwane, ñu abal ma fi kër. Barab yooyu yëpp ma doon jaar nag moom dañ ma doon abal rek. Gannaaw gi lañ ñëw fii nag Daaru Ridwaan, maanaam fexe bi ba am fi dëkkuwaay. Waaw, noonu daal mooy suñu ñëwoon Kaolack.
Su ko defee sëriñ bi, leeral yi am na solo. Kon bi mu wàccee Kaolack daal, jaar na ay gox ci biir Kaolack fi, jaar na fi ay gox yu bëri, tabaarakallaahu. Waaye Yàlla dogal na ne waa koñ bii nga xam ne mooy Fass Ridwane, ñoom daal ñoo koy moom maanaam, parce que Yàlla dogal na fii nga am sa dëkkuwaay, nekk fi taalibe yi. Loolu am na solo loolu maanaam. Su ko defee ba tey ñu lay laaj ban taxawaay la waa koñ bi am ci daara ji. Xam nga tey taalibe amaana tey léeg-léeg des fois ñu def loo xam ne tey mën na am sax kiiwul, waaye taalibe nag ak tëddee maanaam, waaye ñoom nan lañ lay comprendre ak ñoom nan lañ taxawee ci li nga xam ne mooy daara ji ci seen mën-mën.
Wax dëgg Yàlla, fii ma nekk nii moom, loolu moom am na solo ndax ne am seen taxawaay dëkkandoo yi ci daara ji, taxawaay bi rafet na. Waaw, wax dëgg Yàlla, bi ma fi nee ba léegi, xam naa ne maanaam muñal lante nañu ak man. Te it maanaam dëkkandoo yi dañoo dem sax ba am kersa, xam
Kuy jàppale ñooñ alquran rek, Yàlla nga jàppale. Waaw, fa tabarakallahu, ñu ne ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ne: kun aaliman aw mutaalliman aw saamian wala takun rabian. Na nga fexe ba yow nga bokk ci ñiy jàng alquran wala nga koy jàng wala ngay déglu, waaye bu bokk ci ñeenteel ba. Ñeenteel ba mooy ñi nga xam ne dañuy lor ñooñ alquran. Te jàpp naa ne ku lor ñooñ alquran, Yàlla nga lor, parce que Yàlla moo wàccee alquran ngir ñu jàng ko. Kon fa tabarakallahu, képp ku leen dimbale rek, dafa mel ni Yàlla nga dimbale. Kon rafetlu nañ kàddu yi bu baax a baax a baax, di leen ñaan tamit ñoom ñu gën a jàpp rek, gën a góorgóorlu ci daara ji. Su ko defee ñu laaj Seydina Cheikh question yi nag, amaana tey temps bi sax gudd na lool, nga fexe tënk ko rek ci gàttal. Dañuy boolente ñaari question yi rek, maanaam ngir mu gën a gaaw, ndax ñu mën a yeeweeku nekk ci yeneen yitte. Bi maanaam Cheikh, dañ lay laaj taxawaayu ñi nga xam ne ñooy mbokk taalibe yi fi bàyyeekoo. Amaana tey yow ñi nga xam ne yow ñoom yéen bokk génération, seen taxawaay ci daara ji, ban anam lañ amee seen taxawaay ci daara ji. Su ko defee ba tey tamit ñu lay laaj waa koñ bi ak seen taxawaay ci ziyaare bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci daara ji fii ñu nekk. Ba tey kon ñu bàyyi la nga tontu ñaari question yi, bu pare ñu dugg ci dernière question bi, incha Allah rabbi.
Waaw, Abdoul Aziz Diop, sa question bi am na solo lool, am na solo lool, ba tax ne question bi lu sawar a tontu lay doon. Mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo génnee ci daara ji, nekk feneen fu dul daara ji, seen taxawaay ci biir daara ji am na solo lool. Te kenn ku ci nekk boo sañoon yow yaay kiy defar daara ji. Loolu moo nekk ci seen xol ñoom ñépp. Waaye amaana jaam bi li muy bëgg ak li muy man ñaareel du nekk benn. Waaye seen yéene ak seen bëgg-bëgg mooy kenn ku ci nekk li nekk sa xol mooy nga defar daara. Loolu moom ñu ngi koy xamal ñi nga xamante ne ñoo nekk jamono bii ci daara ji. Te it yaakaar naa ne ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daara ji tey, taxawaay yu ñuy am, ñi nga xamante ne nekkuñ ci daara ji, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir daara ji, taxawaay bu ñu am, yaakaar naa ne ñi nekkee ci biir daara ji jamono bi ñoom am nañ. Ba tax na it ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, ndax nit jàngee na ci bërëb, keroog ba mu ko dee saag bu génn fa, keroog la fay gëj. Waaye nag sëñ bi si mën a yareem, si mën a jàngale, si tàggat si xol ak bëgg lu baax, tax na ba nga xamante ni taalib bépp taalibeem boo xamante ni bàyyeeku nga si daara ji tey génn, sa yéene ak sa bëgg-bëgg mooy nga defar daara. Loolu moo nekk si xol mbokk taalib yépp. Ba tax ne foofu bu ko defee ñu ngi si ñaanlu sëñ bi mu defal ñu xaas, ñaanal xaas boo xamante ni maanaam li nga xamante ni mbokki taalib yi bëgg nañ ko, Yàlla sotti ko si ñoom ba ñu mën a wëlbati ko ñëwaat si daara ji. Lépp loo xamante ni bëgg nañ daara ji mel ñu mel. Loolu moom moo nekk si xolu taalib yépp. Beneen question bi mooy si wàllu dëkkandoor yi nga laaj, yu demee ni mbokki jigéen ñi ak ki góor ba tey ñu neex a dëkkal ngi noonu. Ba tey wax si ñoom it dina yomb lool, parce que buñ ne suba la, boo ñëwee si daara ji da nga naan programme bi tey, boo xoolee jigéen ñi ko bi lañ ci def del. Buñ njëkkee ba nga xamante ni nee nañ suba la programme bi, maanaam si jour bi, ñu ngi ci jour bi, seen kër yi moom duñ fa yendu. Si daara ji lañuy xëy, fi lañuy yendu, nekk si toog yi, si añ yi, si reer yi, ba keroog muy pare ñu bayoo ko fi doog a sangu, ñu soog a ñëwaat si jotaay. Loolu it ñoom ñu ngi leen si sant bu baax a baax a baax. Waaye tamit di si woon ñëpp ñi nga xamante ni ñoo bokk koñ bi tey dëkkee ko te mënuñ ko séddoo, te it ñu bokk ko bokk bu rafet. Ñu ngi leen si sant loolu bu baax, di leen si gërëm bu baax a baax.
Kon macha Allah, sëriñ Cheikh, question bi, réponse bi am na solo. Kon mbokki taalibe yi, ñu ngi leen ñaan rek ngeen gën a yokk seen loxo, gën a góorgóorlu bu baax a baax ci daara ji, parce que ki la jàngal benn xaraf.
Jàng ñaari saar yoo xam ne sax mën nga ko jullee tamit am na solo, parce que Yàlla lim ñu sant mooy ñu jaamu ko, ñoo nañ ko xam njëkk ñu koy jaamu. Kon ki la ko xamal ba nga mën koo jaamu, kon kooku fa tabarakallahu war nga ko sant. Fa'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Kon sëriñ bi ñoo ngi koy sant bu baax a baax, moom mi ñu xamal nan lañ mën a orienté suñu diine. Kon fa tabarakallahu, su ko defee ñu jàll ci Sëriñ Mamour Dramé. Sëriñ Mamour, man ci daara ji laa bàyyeekoo, fi laa jàngee, Yàlla dogal ma génne fi, dem nekk ci mbokk yi. Su ko defee ñëw nañ fi gis fi loo xam ne bàyyiwuñ ko fi woon, parce que gis nañ fi lu ñaay fi ñu toog nii, fu yànj fii, ñun biñ fi bàyyeekoo nekku fi woon. Kon bëgg nañ nga leeralal ñu lan moo fi indi lii tey, lan moo ko fi def, sëriñ bi la wala taalibe yi la wala mooy defal Yàlla la, tabarakallahu. Loolu daal mooy question bi nga xam ne moom lañ lay posé.
Waaw, di wax ne lii de ko fi def, mën naa wax ne sax Yàlla moo fay yéene xolu taalibe yi, ndax ku nekk yéene bii laa bëgg, ku nekk sa xalaat moo doon defar saalu jàngeekaay, di si ñaan, di si dox, di si wax, ñii di ko ñëwee seen xol. Yàlla ko fekkee ñu ko benn waaye defal Yàlla, benn waaye defal Yàlla bu ñuy wax Dramé, Mouhamed Lamine Dramé, ñu dëkk fee si Koutal. Benn wëllëre sëñ bi moo ko boole woon moom. Premièrement ñëw si daara ji mooy installé ñu teen ak defal ñu wanag. Ñu ñëwee xool daara ji, xool capacité bu daara ji yore si lu mu mën a wax, bi maanaam njàng mi mu mel ak daara ji organisation bi. Xam nga nit tey da nga ñëw fenn barab pour bëgg fay def dara, mais nga ñëw def fa dara, sa xel ya dal, xam ne barab bi lii ñu war a def lii rek. Mais bu ñëwee installé teen bi, defar wanag yi, xool daara ji situation bi, si la topp sëñ bi sama ko bitt te bëgg naa am amaat yeneen mébét, amaat yeneen mébét pour defaat yeneen. Si la ñëwaat gannaaw bi mu ñëw fekk saa bu ñu doon jàngee, ñu tabaxoon ko bu yàgg. Am na ñu bëri ñu mokkal si daara ji, ñu mokkale ci saal boobu. Ñu daane ko, mu nekk souvenir. Am na ñoo xam ne ñu garde corps yi ba léegi fondement bi commencé ko ba nu mu yeggee nii. Waaw, mu liggéey bu mucc ayib. Waaw, nga xam ne lii nii wax dëgg fa Yàlla, dañu wax ne Alxuraan ku ci nekk bul sonn, bul yàkkam, te bul taay. Te sëñ bi bu Yàlla fayee xolam sax dina ko bàyyi, incha Allah. Liggéeyal Yàlla rek moo am solo. Li nga xam ne daal ci gàttal daal question bi, mbokki taalibe yi defuñ ko doon beneen waaye defal Yàlla moo ñëw def ko fi. Waaye mën naa ko wax ne Yàlla moo fay mbokki taalibe yi seen yéene. Di la jaajëfal bu baax si question bu am solo.
Mamour, leeral yi am na solo. Su ko defee loolu am na solo lool. Ma ne ko suñu Mamour, leeral yi am na solo bu baax a baax. Dafa dem, dafa dem. Su ko defee ñu rafetlu sa réponse bu am solo boobu, bi maanaam kon daal mën nañoo jàpp ne bërëb bu sell bu rafet bi benn waay moo ko fi def, ku ñuy wax Serigne Dramé. Moom moo jël initiative boobu, Yàlla dimbale ko mu am am-am, ñëw def ko ci daara ji. Kon kooku tamit dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko, Yàlla def million personnes yu mel ni moom. Kon daal yéen ñi ñuy seetaan, lii dafa am solo, ñuy jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci daara yi Alquran, parce que dañoo bàyyi lépp li waroon ñun ñëpp, ñoom ñu bàyyi li leen waroon, ne ñoom ñu bàyyi loo xam ne amaana suñ si nekkoon ci la ñuy gën a gis seen bopp, ñu bàyyi ko ñëw dëgmal li nga xam ne mooy Alquranul Karim. Kon jàpp naa ne ñun jàppale leen dafa nekk loo xam ne lu war la. Kon su ko defee, Baye Bass, ñu lay del di la laaj nizaamu daara ji, mooy organisation bi nga xam ne moom la daara ji di organiser, maanaam yenn mbir yi nga xam ne mooy, nu ma ko mën a waxee ci programme bi daara ji daal, maanaam programme, yenn façon yi nga xam ne tey nit ñaa ngi koy fas di def, mooy biir daara jeeg wala yeneen i mbir yoo xam ne amaana am na ñoo xam ne ñu ciy nekk. Yooyu tamit bëgg nañ nga leeral ñu ci ak question yi nga xam ne amaana am.
Am na loo bëggoon a sànni léegi ci ginnaaw, nga boole ko ci incha allah, pare ñu daal di tëj incha allah.
Di rafetluwaat kàddu yi jàll na, rawatina ñu bàyyi ko ci di ko jéggalu bu baax. Ñu toll rek dérangement yi koy teg ak coono yi ak taw bi boppam moom, ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Di ko wax ni ñu ngi rafetlu kàddu yi ak koy borom di ko bàyyi xel comme ni ko waxee woon. Waaw, ma ngay laaj ci micro boobu dafa am bay bu sama xel dem rek. Sumtal raxyal xëy yaa safati hatta tura san fawqa samawati man laa yumaasiluhu fi diini wal karami barrun xafiifun lahu husnun falaa moom la sama xel dem. Dama ne sumtal wirasata raxyal xëy yaa safati hatta tura samiqan fawqa samawati man saa yumaasiluhu fi diini wal karami barrun xafiifun lahu husnun falaa. Kon ñu ngi koy jaajëfal, bokk ci ñi nga xam ne ñoo mujjee puso bi mu wéer. Ñu ngi koy ñaan Yàlla yàggal ko, gën ko dëgëral ba sa kanam ak kanam ak kanam ak kanam. Ñu jàng Yàlla xam, Yàlla jàng Yàlla barkeel, ñu jàng Yàlla Yàlla defal ko taw ak najaax. May faral di dégg si ñaan.